Xale boo xam ne dafa daw ci ndawam way juram, ba way jur wi faatu te gisu ko, bi mu daataan man dara itam ndey ji faatu, bi mu demee ba man dara nag léegi lan la mën a def pour jot ngërëmal ñaar ñooñu?
Suñu Borom wax na ci Alquran: wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na aljannatu taxta aqdaamil ummahaati. Al waladul barru li walidayhi dana ramm yawmal xiyaam te daañu nangu ñaanam. Maanaam suñu Borom moo njëkk a dénk doomu aadama Yàlla ci war koo jaamu, ndax sànq gi ko sàkk moom ko, ñàkk ko booleeg dara. Gannaaw bu mu fi jógee mu dénk ko ñaari waajuram, ndax xàq ji dox diggante moom. Waxoon nañu xàq de ba tey sax loolu fonkul ne ngir dolli misaal rek la. Benn shaa'ir ci ahlul xaqiqa nee na: uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi walaw kaana li fil walidi birru wala fu bu ñu àggalee lii daañu ko misaal nu ko waxee noonu, waaye du te caagin te la ne lenn la lu dul wane xaqiqa boo xam ne dañu ne doom muy ndeyam muy baayam sonn bi ñu sonn ci moom xàq la joo xam ne mënu leen koo fay. Jigéen sonn bi nga xam ne boroom këram sonn na ko si moom xàq la joo xam ne mënu koo fay. Léegi nag bi Yàlla tuddee ni bi mu dénkee jullit bi ni mu ko war a bañ a boole dara ci jaamu ko, teg ci waajur ndax xàq ju diit ji. Ñu wax ne ñaari waajur, ku sa yaay gërëmul doo dem àjjana, ku sa baay gërëmul doo am barke. Xam ne ñaari waajur am Yàlla wala am mucc yombe na ci ñoom. Nga xam ne waxtu woo xamee li ñuy wax al aq wala uquq, sa waajur becc ndil nga ko, bañ a toppatoo xàqam ba merloo ko, leneen loo def Yàlla gisatu ko. Fukk ñi ñu wax ne ñooy ahlul araaf, du ñu dem àjjana, du ñu dem safara, boole nañ ci jaamukatu Yàlla bi nga xam ne dafa beddiku waajuram, baayam wala ndeyam, ba ñu mere ko, sànget ko. Fukk ñooñu moom bokk na ci. Ñu wax ne bu la sa yaay gërëmee rek, bu soobee Yàlla da nga dem àjjana, sa baay itam noonu. Muy xàq yoo xam ne gannaaw jaam bi mënu koo matal, waaye am na warugar yoo xam ne yii war na ko diggam moom, te daf ko war a njëkk a xam, bu ko xamee soog koy mën a jëfe. Ba tax sharia ci boppam waral ci doom, doonte waajuram muy baayam muy ndeyam nekkul ci lislaam, wala dafa nekk ci lislaam tey ku sàggan itam di naan ndox mu ñu tere mi, yoon sant na ko bu ko ko yónnee mu dem jëndali ko ko, ñëw jox ko ko. Kon farata la birrul waalidayni fa ak faradiyaam, kenn nattabliwu ko. Waaye ngant dana am, njuumte dana am, dabaatal dana am, léeg-léeg dana jàpp ni, léeg-léeg dana ñàkk jàpp ni. Xale bi bu muy daw ñaari waajuram, xale la ko tuddee, xamuñu ñaata at la, ndax mu kàllaf la wala mu kàllaf. Xale danaa toll foo xam ne duñ ko bindal bàkkaar, waaye nag dafa am jëf yoo xam ne buñ la ko bindalul bàkkaar it dafa lay dana alke, dana alake, maanaam dana def jeexit ci nit ki. Te maanaam xuquuqul waalidayni, maanaam becc ndil waajur moom dafa bokk ci li gën a tiis. Bu fekkee ne dañu seet ne gannaaw aji jihaar sax ci lislaam ni mu nekk farata, bu fekkee ne dangaa war a toppatoo say waajur dañoo néew doole wala ñu bañ laa may ndigal, yoon mayu la nga dem, lu dul waxtu wu tiisee mooy yéefar yi dal ci kaw dëkk bi tàmbali di jàpp ak a rey, foofaa nag buñ la teree it war ngaa jóg dem xeexi. Kon nga xam ne kon fooral nañ ko. Bu ñu xamoon nag ndax xale bi nga xam ne moom dafa daw ay waajuram bàyyi leen, ñu xam ne njuumte lu metti la def, benn bi muy xale la tax wala dogal baa ñëw, mu dem ba ñooñu gaañu, moom itam xelam dellu si ci moom, mu xam ne def na lu rëy, mu amuk tiit, amuk rëccu, War a dellu siwaat, jéem a dabaatal loola le. Maanaam defoon na lu rëy, lu ñaaw, lu garaaw, waaye dellu siwaat na, woyofal ko ci kaw rëccu gi, ndax nee ñu rëccu mooy tuub. Tuub nag, bépp bàkkaar bu nit mën a def, bu tuubee rek Yàlla baal ko. Tuub nag ñetti charte la am: rëccu ca jiitu, yéene bañ koo defaat mukk mukk, ak sib la nga defoon. Kooku sib na lim defoon, dootu ko defati mukk it, ndax gannaaw faat na, waaye mu gannaaw mu ngi seet nan la ko mën a dabaatale. Kon yéene na bañ caa delloo ci mukk ci dundam. Sib na ko itam. Kon ñett yooyu yëpp daje na ci. Léegi li man li ko yoon sant moo di na tàmbalee ci di leen ñaanal, farlu ci ñaanal leen lool, ndax ku fi jógee dem yomal xiyaam moom, jëm dem àllaaxira mu nekk ci barsax, ñaan rek nga gën a aajowoo ci lépp. Ndax gannaaw ña dee, bu leen Yàlla ne woon seet leen li ngeen bëgg ma defal leen ko, dañu naan dellu adduna bu doon sax benn diir la, lu mu gën a gàtt gàtt, ndax nu jaam fa lu nu jëriñ. Gannaaw loolu bu ñu leen tànnaloon loolu la ñuy wax. Kon ku leen ñaanal moo leen gënal lu nekk. Kon bu leen dee ñaanal, farlu ca ñaan ga, dana dabaatal la mu yàqoon. Na ñaan ga gën a bare itam nag rek la mbir mi gën a woyof. Gannaaw loolu am na yeneen yi mu ci war a teg. Képp koo xam ne xaritu ndeyam la woon wala xaritu baayam, muy farlu ci di ko nemmiku, di ko ziyaar, di seral xolam. Lépp loo xam ne itam ndeyam wala baayam bëggoon na ko, sopp ko, na koy sarxe. Na yërëm itam ñi fi bàyyi, ñi fi ndeyam bàyyi, moo xam ay doomam lañu wala ay mbokkam, na leen yërëm. Lu ko daboo, lu ko ragoon itam ci ndeyam ak baayam, ci war leen koo defaloon, te léegi faat na, mu di ko defal ñooñu nga xam ne ñoom la fi bàyyi. Loolu mooy li nga xam ne moom la mën a dabaatale ko. Loolu nag bu fekkee ne def na ko, dana mel ne musul woon a def uquuqul waalidayni boobu. Te itam dana bokk ci jëf yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàkkaar yi nga xam ne nee na jaam dana jëf bàkkaar bu ko yóbbu àjjana. Ñu ne ko: yow yonentu Yàlla bi, loolu na muy mën a amee, bàkkaar war a yóbbu nit safara, nit jëf ko mu di ko yóbbu àjjana? Mu ne nit day def bàkkaar boo xam ne daf fay jóge tiit, tiitaange joo xam ne dootu jóg ci xolam, fu mu toll day ragal Yàlla, di jëf ay jëf yu bari yu baax yu ndax bëgg loola far, di ko jëf, di ko jëf, di ko jëf ba loolu tax mu texe, sabab ak texeem. Kon nag rëccu ak tuub, tuub moom suñu Borom daf koo sopp. Nee ñu suñu Borom waxtu woo xamee ne yaa ngi dox jëm ci moom, mu waaxu jëm ci yow. Boo waaxoo jëm ci moom, mu cal jëm ci yow. Boo calee jëm ci moom, mu daw jëm ci yow. Loolu mooy tegtal mu ne Yàlla dafa bëgg ku tuub lool. Tuub la bëgg ba nga xam ne nee na su fekkoon jaam ñi ma indi ci kaw suuf ñoom ñëpp dañuy topp li ma leen sant rek, bañ a jàdd benn yoon, kon it danaa leen fi jëlee indi fi jaam ñoo xam ne dañuy moy di tuub. Ndax suñu Borom sopp gi mu sopp tuub, ndax tuub day wane yërmandeem ji, day wane baaxam gi, day wane tabeem gi, te day wane ne itam Borom yërmande la. Yërmandeem ji nag bu fekkonte ne kenn du moy, nit ñi mën nañ koo umpale. Kon ki nga xam ne moo jàdd ba noppi tuub day toroxal Iblis. Iblis dana ko jooy, di ko jooy jooy yoo xam ne yu metti la, ndax su sañoon nit ki bañoon a moy moo ko gënoon mu moy tuub, ndax tuub dafay luy bégloo Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ Mor Faye. Ba tey day laaj nit koo xam ne dafa wax ne ab